Léegi bàyyi ko mu terminer, bàyyi.
Genre activiste yoo xam ne.
Waaw, léegi.
Dañuy xaw a niroog affaire, waxuma ne moom la rek.
Mais bàyyi ko mu terminer, ayca Assane.
Non, bàyyi ko mu dem, mu continuer. Allez-y, jox ko, jox naa la, allez-y, dem.
Waaw, damay gis genre activiste yoo xam ne dañuy xaw a niroog Assane taxawaay. Mooy non, du ñu nangoo jël seen responsabilité ne benn parti lañ bokk, mais dañuy ñëw di opposé wu, xool affaire yi bu déchaîné wu fu mu gën a jekk, ñu dem ranger wu foofu. Pare na ñuy def loolu Sénégal. Activiste day wax non, xaar ma wax rek.
Yaa ngi Yaa ngi may jugé.
Non, dama jugé wu ma la, dafa am ñooy nuróol. Non, nuróo olof laa làkk. Dafa am ñooy nuróol. Est-ce que ñi ngay nuróol moom la nit ñi ñooy xalaat, d'accord?
Yow lu mu la jox?
Man am na loo ma jox rek.
Lan la?
Non, déggu ma la, dafa am ñu ma lay méngalee.
Waaw.
Léegi yow nga wala ñooñu ñi ñu seetaan ci télé bi, ñoom ñooy atte. Sénégalais yi ñuy seetaan, ñoom ñooy atte.
Yow nag sa
C'est-à-dire réew mi dañu war, boo bokkee ci parti politique nga assumé ko, man loolu laa bëgg. Bu dee activiste nga assumé ko, ñoo xam ne activiste ngay, activisme ngay def wala politique ngay def. Ñun duñu ay activiste. Politique la ñuy def, am benn leader gëm ko moom képp rek donc cundum mooy Ousmane Sonko, ay waxam képp moo ñu doy ci politique. Engagement boobu la ñu am. Léegi ñu ñëw si Madiambal Diagne.
Oui.
Madiambal Diagne, Omar dafa xamul nu mu lay def rek, parce que xam naa Omar ci intègre am, ci éthique am ak respecté déontologie. Mais débat Madiambal Diagne, barke yonenti Yàlla Muhammad, bu dul TFM, amul benn débat télévision booy dem ba fekk ko fa.
Lu tax?
Mooy ma débat, non, parce que xamul tax.
Non.
Président de la République bi nga dafa am ñaar ñu def témoignage si Madiambal, te ñoom ñaar ñëpp xam nañ ko. Président Diomaye xam na Madiambal Diagne.
Xam na ko.
Waaw.
Luñ mës a seq?
Non, ci réew mi lañ dëkk ñun ñëpp, comme ni may xamee Madiambal.
Oui.
Comme Omar ni mu xamee Madiambal, comme yow ni nga xamee Madiambal.
Non, man damay dégg rek de.
Xamoo Madiambal.
Waaw.
Mais man dama jàpp waa déglu wax Waaw, man Waaw, man li ma jàpp Waxoon nga nag doo ma rek.
xam naa ko si de par ses écrits. de par son histoire. de par ce qu'il a fait pour le Sénégal. Allez-y, allez-y.
Dama jàpp ne président Diomaye xam na Madiambal, Ousmane Sonko xam na Madiambal. Dañ def témoignage ci Madiambal, ma bëgg la wax ñaari témoignage yëpp.
Muy lan? Waaw, allez-y.
Président Diomaye nee na su ma lemoon sama siyaadi bi jëm juma, dem ba ci buntu jumaa ji, su ma Madiambal Diagne ne sëñ bi dem jumaa jot na, nee na suur boobu du dem jumaa.
Lan moo tax?
Nee na parce que ay fenam dafa mën a fen.
Lu mu fen?
Waaw, mais
Non, dégg ma la, Madiambal xam lan la fen.
Waaw.
Madiambal ak kii xam ne man ndongo daara laa.
Waaw.
Baqara ba naa si mooy nelaw sama dënn.
Waaw.
Ñi xale yi gën a yaru ci réew mi ci laa bokk.
Waaw.
Nekkuma di def ay jugement de valeur nag. Mais loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Ñi xale yi gën a yaru ci réew mi, man ci laa bokk. Du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Mais su ma la waxee fii ne la Madiambal, maanaam boo ñi mën a fen ci Sénégal, boo leen defoon ci benn oto, Madiambal moo leen dàq fen, mooy dawal oto bi.
Lan moo tax?
Daf ñoo fenal, dafa dem ba Touba.
Waaw.
Mu gis Serigne Bass Abdou Khadir.
Waaw.
Ne ko Ousmane Sonko dem na élection. Macky Sall jël na premier, Idrissa Seck jël na deuxième, jël na troisième. Prochaine élection xaw ma nan la poids électoral am di toll. Mais bis bu amee doole ci réew mi, bu faloo, mooy politique bi muy doxal mooy daane bàmmeel yi, suñu bàmmeel yu suñu bàmmeel kilifa diine yi.
Daaneel bàmmeel.
Ouais, bien sûr. Li ma la wax ni Madiambal moo ko wax.
Bàmmeel du taxaw bañ koy daane.
Non, bàmmeel xabru, xamuloo xabru. Ñun fii ñu dañuy fekk ay xabru yu ñu tabax ba ci kaw. Ñu fay dem di siyaare ak di ñaan Yàlla.
Mais loolu Madiambal kañ la ko waxoon? Fan la ko waxoon?
Mu ngi ci vidéo yi, man nettali ma kenn, waxuma Madiambal laa nettali.
Non, bàyyi ko.
Non, mais gisoo waa du ko nangoo gis. Mais man barke yonent Yàlla Muhammad. Waa Waa may ma wax, may ma wax, may ma wax li Madiambal wax, même muy laa lay wax.
Madiambal c'est votre confrère. Non, moo waxul lii nag, moom wax man li mu wax du gis nga Madiambal li mu wax noonu du ko bind.
Waa defal Waa defal na.
Man ma liir ko. Mën naa liir, mën naa kaa liir, livre mu ngi sama saak, mën naa kaa génne wax la passage boobu noonu nga
Yow maa la gën a xam li Madiambal wax, déglu ma maay wax, waxoon nga doo ma dagg nag.
Léegi bàyyi ko.
Léegi yaa ngi def ni may def.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, allez-y.
Waaw, ñu ne yaa ngi dégg.
Allez-y.
Mu ne Serigne Bass Abdou Khadre, Ousmane Sonko bu jëlee réew mi, menace la pour waa Touba.
Waaw, menace, waaw, loolu wax na.
Waaw, xaar mu wax la rek li ma ñëpp loxoom day daane xabru yi ba pare menace la pour waa Touba.
Waxul daaneel xabru moom.
Yaa ngi dégg, wax ci ay gàmmo, wax ci ay màggal, wax yu bari. Léegi Madiambal fen bi mu ñu fenal te Assane dana ko nangu. Assane ma non do Ousmane Sonko menace la pour waa Touba. Non, nañu waxtaan sérieusement rek, dañu wax man suma rakk nga, dañoo tëy mbokk réew, damay laaj ndax Ousmane Sonko ban menace la war a mën nekk ci waa Touba? Ousmane Sonko menace la pour waa Touba.
Waaw.
Non, dama leen boo nga posé question ndax Ousmane Sonko menace la pour waa Touba.
Non, déedéet, yow.
Vraiment, vraiment, non, parce que bu ñu dajee di waxtaan tamit, ñun dañuy wax suñu aqulaay taala. Ousmane Sonko du menace pour Touba, du menace pour Médina Baye, du menace pour suñu mbokk catholique yi. Ousmane Sonko Sénégalais la boo xam ne fi Sénégal yëpp jaar fi la jaar, fi la jàngee, bokk ci tarixa yi, di dem màggal, di dem gàmmu. Kon bu ñu Madiambal fenelee ne ñun menace lañ pour Touba.
Jàpp nañ ni lépp lu mu bind ci ñun ay fen la. D'accord ma loolu. Non, comme daf ñoo fenal ñun bañ jàpp ko loxo ci poos, fenal nañu bañ jàpp ko. Non, xaar ma wax rek, fenal nañu bañ jàpp ko. Waa léegi boo ñu fenalee bañ jàpp ne ñun menace lañ pour Touba, léegi loo waxati ci ñun, wax jooju naka lañ koy déggee? Duñ ko déggee dara.
Ah, mais mais Dafa teg dafa Allez-y.
Waa, xaaral léegi. Soo waxee loolu, xaaral rek maa ngi Kon yow, ça veut dire que yow, benn nit bu la waxee benn mbir rek bu nekkul dëgg, lépp lu mu waxati du dëgg.
Non, xam nga dafa jël suñu avion barki dem.
Déedéet, dama laaj de, tontu ma pare. Non, defal Waaw, tontu
Non, xam wax la rek. Man journaliste yi ci réew mi ñu ngi may
Non, mais dafa ne Ousmane Sonko génn na dëkk bi heure temps, lii la jël, lii la jël, te pourtant lañ wax ni après dañu war a Waaw, dafa non, dafa
Daw, daw daw.
Déedéet, waxul daw de.
demandé est-ce que est-ce une fuite, question la posé foofu noonu, parce que am na interrogation.
Madiambal gën ñoo dégg olof, gën ñoo dégg ci dëkk.
Oui.
Dafa doon wax si comme que est-ce que Ousmane Sonko dawul?
Voilà.
Boo wax ne sax jël nañ ay, am ñu wax ne am na ay journaliste yu wax ne ma Ousmane Sonko jël na ay bagages am primature. Am na ay journaliste yu ko wax.
Oui, si. Madiambal moo wax loolu ci boppam.
Mais c'est pas sérieux.
Déménagé na Matériel am.
Mais c'est pas sérieux. Mais c'est pas sérieux.
Ouais, ça ne veut Ça ne veut pas
C'est pas sérieux. Loolu c'est pas sérieux. Madiambal Diagne. Dama la rus de.
Ouais, non, bàyyi ko mu terminer, bàyyi ko mu terminer, après mu dem.
Waaw, man dama la rus de. Mais barke alxuraanul karim, bëgguma wax ci waxu Madiambal.
Am nga ci plein droit, loolu dañ la koy nangul.
Parce que amul tax, amul tax. Mën na fen. Dafa fen ba ñuul.
Dégg nga.
Non, du wax dëgg.
Dégg nga.
Loolu mooy Loolu mooy dëgg.
Dégg nga, dégg nga. Te pourtant ñu ngi bañ ay affaire de ñëw di wax nit ki, parce que gis nañ Abass Fall ci boppam def na lu ni mel.
Non, mais uy ma. Wallahi asim, tuuma yi dafa jëmul ci yow rek. Non, li tax ni jàpp la. Tuuma yi dafa jëmul ci yow. Mais tuuma bu mel noonu, tarixa bu mel ni Touba, ñun ñu gëm Serigne Touba, yaakaar ko. Nga jël suñu leader, nga traité ko ni kii menace pour waa Touba. Saaga de dafa rafetul. Waaye bu rafetoon ñu jox la ko.
Non, saaga ëpp na.
Mais Mais
Saaga ëpp na. Parce que foofu noonu sax ñu ngi wax que ni jabaru Madiambal actuellement mu ngi nekk dafa daal feebar ba nga yóbbu ko fa nga xam ba ñu yóbbu ko fi nga xam ne si ni moom moo di pavillon spécial pour toppatoo ko et tout. Alors Assane, yow lan nga doon indi ci leeral si loolu si Madiambal?
Déjà léegi bala maa lire sax passage bi Madiambal Diagne bi ci li mu wax nii léegi, dama koy poser benn question pour ma répondre ma si, après ma continuer.
Allez-y.
Léegi damay laaj benn nit su la waxee benn wax te wax boobu nekkul dëgg, xam nga yaa wax loolu, est-ce que kooku da nga koy jàpp lépp lu mu waxati dootul dëgg?
Madiambal.
Dégg, waxuma Madiambal, dama laa posé benn.
Mais nit bu ñu waxee nit rek, man tur laay tudd Madiambal.
Waaw.
Lépp bi muy dalee bind ci ñun ba léegi, lépp lu mu bind ci ñun ay fen la.
Waaw.
Wallahi azim, bu bindoon dara ci ñun muy dëgg, may li dëgg la. Mais Madiambal, comme yàlla dagal, yàlla dafa, xam nga Sénégal fenkat yi dañu ëppante doole. Dafa am fenkat yu ndaw. Oui.
Déet waay, déet waay.
Dañu ëppante doole.
Non, Serigne, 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 voilà, Serigne, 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 voilà, Serigne, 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 pardon, Serigne, pardon.
Général.
Serigne.
Benn général boo xam ne mën nga def conférence de presse, mais di weddi tuuma yi.
Mais Serigne, Serigne, pardon.
Dafa taxe Madiambal dafa ay.
Serigne, pardon.
Léegi
Y a des choses yoo xam te ñu Ci plateau.
Yow xam nga dégg naa li nga wax. Dégg naa li nga wax.
Am ñu ñuy suivre.
Mais xam nga yow da nga wax ni Madiambal day wax lu dul dëgg.
Voilà. Oui.
Yow loolu nga ko jàppe. Mais pourtant am na.